La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom baax la ilaha illallah. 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 Borom baax la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ngeen ko gisee rek ba léegi ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar. Gis ngeen liggéey bu rëy bi nga xam ne Serigne bi mi ngi koy liggéey ci weeru koor gi, waaye nag Serigne bi murid di safoo kàddoom ci kàddu yi soññoo yoo xam ne dafay jëm ci mboolem liggéeyub Serigne bi. Ñu toll nag tey sëñ bi ci bis yi nga xamante ni mooy bis yu mujj yi, lan la Serigne bi di soññuwaat ñi nga xamante ni ñoom la seqal liggéey bi, waaye ñi nga xamante ay Baye Fall lañ, te Baye Fall lépp luñ koy nawee rek ci ndigal la bokk. Ñu gis sëriñ bi bu waxtu wi jotee day miraas njaboot gi ñëpp ngir ñu jël liggéey boobu yóbbu ko kër Serigne Touba. Loolu nag moo feeñ ci waxtu wi nga xamante ni tey moom lañ toll. Sëriñ bi, ginnaaw buñ la nuyoo si Yàlla, di la ñaanal baax nag suñ borom gën laa yàggal lool te wéral la, nga yàgg koo fekk ay at yu bëree bëri. Lan la ñuy sëriñ mën a baaxee rek tuuti rek ci liggéey bi nga xam ne Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko diggee woon ak Serigne Touba, tey njaboot gi tey di ko taxaw?
Aousu billahi mina seytaan rajim, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Bismillahi rahmani rahim. Saddid lisaani, nawir janaani, safil amaani, wasit baraay sansarta dayra li xutta may rafal tak fi jawro min yoray an xisiyaani min addalaali wal alal xaalis lay xini hitaaba xulil kitaaba xulu tabi yasiray yaa xayr rabbi xayr murabbi tayib taxal ba baxta tijaay sali sal alam tam ko sim tin tay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant ci seen taxaw ak seen pastéef. Li loolu ngeen di jël si nag, nuy ak cant la ñuy def ci taalibe yi, sant sëñ bi nu booleeg ñoom ba noppi, santaat taalibe yi ak doom yi ak soxna yi ak njaboot gi yëpp, ndax seen taxawaay ak seen pastéef. Lii nu sëñ bi sant ñoo ci jàpp bu wér a wér bañ defe ko ni ko sëñ bi bëgge. Dama di naan boo demee fa gaar ba ñey dagg paas ñëpp xam nañ ne xajuñ ci bopp saxaar ga, waaye wago yoom lonk tax, waaye wago yaat dañuy lonk ci bopp buy dem ba baat xam ne wago yu ko lonk yu lonk ci moom mën na leen a yóbbu, moo tax mu lekk seen paas. Ndigal la sëñ Tuubaa ak Seex Ibra daal ci la ñuy sax, ci la ñuy saxloo ñëpp. Nii ñu ko defee nag, noo ngi ñaan ñu yàgg koo def, def ko ay koori koor ca kanam, yu ànd ak wér ak fan gu gudd ak wërsëg xéewal, te taxaw nag ci waajal tabaski yi. Koor moom bu daanoo tabaski ci topp nañ ci taxaw. Ndigal sëñ Tuubaa ak Seex Ibra yi daal bu ci benn tëdd ci suuf, ndax ñeneen ñi Yàlla sant julli dañuy julli fajar, julli tisbaar, julli takkusaan, julli timis, julli gee, ñeneen ñi rax ci naafila. Nuy dama leen naan gannaaw doomi sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñooy deretam dañ koy ñaqal, nun ñi nga xam ne sunu ñaq doo nga nu boole ñaq wërte fenn. Jërëjëf.
Sëriñ bi, boo ñu mënoon a baaxee tuuti rek ci melukaanu Baye Fall, ab Baye Fall nu mu war a mel?
Melukaanu Baye Fall mooy nii ngeen gis rek, xam nga du luñ leen di wax, lu ngeen gis la. Tuubaa lépp din murid saadixin la moom bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat. Lii nit ñi def rek moo dig Baye Fall: joxe sa bopp, joxe sa alal, joxe sa njaboot, di wi ci ndigal, bàyyi tere. Loolu day dig Baye Fall.
Sëriñ bi, Sëriñ Aliou Fall Mbawar, bi mu fiy nekk ci jamonoom, liggéey bi nga xamante ni moom la yor tey jii nga yor ko tey, te sëñ bi ñu gis ne sëñ bi gën naa yokk liggéey bi, loolu lan la ci sëriñ
Ndax boo ko seetlee kilifa yi bañ fay ne ci néegi ñaxam léegi kër taalibe bi ba gën a sori ci gannaaw daa tabax na néegam ay Yàlla yokk moom na la yokke waaye li rek possible jikko yi daa ko jur. Waaw, ndax booba ñooñee lañ dajale na la gën a na seet ci jooju jamono, moom lañ daan defal sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ay sàkk xaddi ree fa nag kii yu rafet. Léegi nag bi Yàlla indee lii, sëñ Muntaxaa ngee la muy santaane ci ciment la ko def, lu góorloowu num góorloowu nuy gaay yettuloowu num ñax, ci ciment lañ ko def, loonu def ko. Loo yokk googee nag moo ne ci taalib yëpp, ne ci sëñ bi, na ko Yàlla gën a yokk, doole xewal suuf.
Bu njëkk ndog yi ni mu daan demee, léegi mel na ne gën naa yokk ba ci nag yi nga xam ne Gis nag yi xam ne.
Moom fa sa kër nga koy tàmbale, dépasse ba sa bàyyi daan joxe bi ngay joxe kopp yokk yëmul ci sëñ bi rek, daa dañ ñëpp, loolu la.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall borom baax, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Aliyu Fall manana Fall borom baax Fall kenn la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mbokk yi.